Waaw, dañoo ne waaw, Aïssatou mu ngi post Bass Thioung. Waaw, Bass Thioung dafa sëy, dafa lii. Fekk Aïssatou tëbul rek post Bass Thioung de, tëbuma rek post ko de, moom moo may lijjanti. Gannaaw bi ma defee kaa boobu, soo leen fàttale ko, kaa bu mag a mag boobu noonu ba ma génnoo noonu, mooy first kaa bi. Saa waay, man dama fogoon sa ne tee na boppam, ma tee suma boppam, moo ñëwaat ba si man, text ma di wax ne naa ko woo. Bu mu waxee loolu, ma jël message bi fu ma ko texee TikTok, ma capturé ko, yónnee ko ko WhatsApp. Yéen a ngi comprendre? Parce que tëbuma rek lii ko de, dama jël message bi, capturé ko, yónnee ko ko WhatsApp. Yow kay, bu dee yow takk nga jabar kay, donc sa jabar, loo bëgg a ñëwaatee ci man ak lan nga bëgg a? What is the use? Lan nga bëgg ak looy bëgg a ñëwaatee ci man? Man loolu jaaxal na ma. Loolu rek lay laajte. Ba pare yow Bass Thioung, yow da nga mel ni ku ko amee dépression, because li nga def nii, góor gu rek la sax du ko def. Yow visa warulaa jaral lii yëpp, because of yow sa morom yu artiste yaa ngi tukki, yow nga ne yow bëgg ngaa tukki, yow nga ne yow bëgg ngaa use Fatou, toog ci kaw boppam bi. Xam nga lan moo tax yow tey nit yi sax luñ ma nekk di ma text, di ma message ci suma TikTok bi, moo tax sama génna dina la leeral. Yow yàgga nga di post, musuma génna. Xam nga kañ laa génnoon? Avant takka bi laa génnoon wax. Yaa ngi understand? Waaye dangaa gis ne yow after man bi ma force lima kaa si life Adamo bi kaa lima kaa, dama dee toog am suma information yu leer. Yaa ngi ci biir buumi sëy foofu noonu. Barki de moo njaay nga tëddoo benn jànq bu xees, sa jabar yëg ko, ngeen coow. Yéen 3 fan a ngi nii yéen a ngee coow. Tey rek, tey rek da ngeen coow ba nga ko bëggoon a dóor. Xam nga war ngaa xam ne man xam naa lu bari de. Nga war a xam ne nag Aïssatou bi mënuloo geer ak man, parce que xam nga li xaw, man tubaab laa, man xel laay demee. Yow xeli xale nga am, maak yow duñ benn. Te su ma namee bay wax si yow, doo jar coco, dafa am ci li ma dee seet. Yaa ngi understand? Waaye nag yow sa dem France jaral na la lu ne. Waaw, parce que yow sa visa sa gën a gudd, jaral na la lu ne ngay dox ci kaw boppi xale bi. Yow bu yërëm di am, man yërëmu la, yërëmuma la, Fatou laa yërëm. Parce que tey ji yow li nga oote ci Fatou, bu fekkoon da nga nopp Fatou, doo xaar nga ne man la Bass woo ma. Lan laa lay woo? Yow yaa indi affaire yi li bàyyi mu sedda. Man yaa ma text lijjanti ma Bass Thioung, man dama la fàtte woon, lijjantiwuma la. Yaa toog dimanche nga text ma lii, nga ibi beneen compte, because suma numéro bi dama ko change. Nga ibi beneen compte, text ma, nga ne man naa la woo. Waaye xam nga doo dem di ko wax Fatou, doo ko wax sa jabar de, because li nga xeeñ laa boowuloo ko. Xaw ma nu ñu ko waxatee si olof sax, waaye ngeen understand, because suma olof bi léegi baaxut. Yow benn nekki, yow Bass Thioung, jànxa yi nga musa nekkal yépp ak man duñ benn. Man tubaab laa, man bu ma nekkee xale laa ñëw fi, man awma sa jëfini africain. Man xaw ma fen, xaw ma duul, xaw ma def lu bon, te awma xol bu soxor. Live bi na yéeg, lu ma bëgg a wax yépp dama ko bëgg a wax yépp ba pare naan sama drink broche yu te dana law na live bi yéeg. Parce que xam nga ñu bari duñ comprendre. Waaw, dañoo ne waaw, Aïssatou mu ngi post Bass Thioung kaa lima kaa. Man génnatuma. Yow volontaire bi post nga, def nga loola saf, génnuma wax loolu, ñëpp seede nañ ko. Waaye yow yaa xaar ba dimanche bu jàlla nii, Sunday bii, nga lijjanti ma waat, ñëw text ma ne ma man naa la woo, danga maa soxla, dafa urgent. Kon xam nga ne yow bu dee woye di la, yow yaa woye di, yaa ñàkk fayda. Parce que man bi ma jëlee suma kaa yóbbu ko ci Adamo, ma kaakaa bi ñëwatuma di la lijjanti, dama toog tee suma boppa. Yow yaa am sañ-sañ yi ibbi foo compte text ma di ma wax ne man la Bass, dama laa soxla, woo ma si yow. Xam nga lan moo tax yow man sa jëf yi nga def du ma saf, Bass Thioung, du ma saf, because xam nga li xew, su ma doon saf ni kon volontaire bi ma génna. Yow volontaire bi sa bala ngaa def post, xale bi ay kilifaam dañ la oo teg la nga soog a nangu nataali, soog a def nataali. Déggoo ma de.
Yow barki dee moo njaay nga dem laaxoo jigéen te yëpp mu ngi suma biir téléphone bi. Kaa yi vocal yëpp maa ngi ko amee. Dama dee toog am suma information yu leer. Yaa ngi ci biir buumi sëy, waaye taxul ba tey soo buggee tëddoo yaa ngi tëddoo jigéen yi si biti Sénégal foofu noonu. Barki de moo njaay nga tëddoo benn jànq bu xees, sa jabar yëg ko ngeen coow. Yéen 3 fan a ngi nii yéen a ngee coow. Tey rek, tey rek da ngeen coow ba nga ko bëggoon a dóor. Xam nga war ngaa xam ne man xam naa lu bari de. Nga war a xam ne nag Aysatu bi mënuloo geer ak man, parce que xam nga li xaw man tubaab laa, man xel laay demee. Yow xeli xale nga am, maak yow duñ benn. Te su ma namee bay wax si yow doo jar coco, dafa am ci li ma dee seet. Yaa ngi understand? Waaye nag yow sa dem France jaral na la lu ne. Waaw, parce que yow sa visa sa génn gut, jaral na la lu ne ngay dox ci kaw boppi xale bi. Yow bu yërëm di am, man yërëmu la, yërëmuma la, Faatu laa yërëm. Parce que tey ji yow li nga oote ci Faatu, bu fekkoon da nga nopp Faatu, doo xaar ba coow bi jeex nga ñëw di ma message di ma wax ne man yow la, nga ne man la Bas woo ma. Lan laa lay woo? Yow yaa indi affaire yi lii yëpp ba ma jógaat di la posaat, parce que yaa ma njëkk a lijjanti, te bu ma lijjanti la. Yaa ma njëkk a lijjanti de, te bu ma lijjanti la de. Nit ki nag dangaa am jom. Nit ki nag bu fekkee danga dem ba takka jabar, dangaa am jom, waruloo wëccu di ko maraat. Tàppate leen écran bi, waruloo wëccu di ko maraat. Waaye li ngay laaboo xeeñeewuloo ko. Bass Thioung dangay ma, parce que kooku daf la ne yow nga fay ko xaalisam bi, nga yónni ay nit si moom pour mu bàyyi mu seeda. Yow Bass Thioung yaa ko def, nga yónni ay nit pour mu bàyyi mu seeda. Si la kooku soog a bàyyi mu seeda. Waaye nga soirée boobu boo ko defoon, kooku daf la doon ñëw arrest ak police yi. Guerre gi yaa ko commencé, nañ ko guerre. Dégguma de, man góor bu woyee di rek laa mën a demal, góor gu ñàkk fayda rek laa mën a demal. Te boo amee jom, bul dee wër di ma lijjanti. Bass Thioung, yow lan la? Loo wër di ma lijjanti waat? Yow boo gisee may toog di la poosaat si yow la de, yaa ma lijjanti. Parce que yow bu fi coow bi njëkkoon a am, lijjantiwu ma la afta, dama la fàtte. Waaye yow yaa dee ñëwaat di lijjanti naan ma woo ma, dama laa soxla. Ndax yow wax nga sa jabar ne yow message nga ma lii, nga ibbi compte di ma message naan ma woo ma, dama laa soxla. Moo tax ma jël message bi envoyé la ko WhatsApp. Ba pare bindal la tamit si suuf boobu tam dinaa ko posté suma TikTok. Ma ne la ne hi, yow yaa ma message pour nga ne mën naa la woo. Yow fa la commencé di. Ba pare Bass Thioung, yow doo dee wax dëgga. Nit ki sooy dee sax day wax dëgga, lu métti métti day wax dëgga. Su yeboo nag, demal nga dem fay xaalis boobu noonu, xaalis bi nga leb pour takka, demal nga dem fay ko. Yow xam nga ne bu dee réew la maa la gën a réew, bu dee xamadi la maa la gën a xamadi. Déggoo ma de. Te xaalis boobu soo yónni woon, soo yónni wutoon ay nit ñu jàppa si wax ci, ah, nu ko du sedd de. Ah, danga waxaat nit moo tax mu sedda. Yow war ngaa takka Faatu ba pare, xewal ko ba lépp, xewal ko ba pare, bugg a nanguwaat xaalis bi si Faatu, yaakaar ne Faatu dafa yor. Kanay teral jigéen pare bugg a koo nanguwaat? Nit dina def loolu? Nit ku wér dina def loolu? Xale bi ba yow kii Bass Thioung, waruloo ko use ngir tukki, waruloo ko use tamit ngir dara. Xaalis moom yoru ko sax, parce que yow buntu yi nga foogoon ne boo duggee si sëy bi buntu yëpp ay ubbeeku, fu nekk nga di fa amee xaalis, loolu moom nga amut. Yow barki Dembo Njaay yaa ngi dem tëju ak jigéen di tëdd ak moom, te boo taxee next benn bu nga ba ma puusaatee ba ma indi proof ba teg turi jànq boobu noonu si biir TikTok bi, di nga xam ne lépp dëgg la. Yow xam nga koo dem tëddal fan yële, ban jànq nga dem tëjul dem tëdd ak moom? Bu ma yëngal. Yow yaa ngee sëy si kaw sëy, yaa ngee njaalo. Ah, si kaw sëy yaa ngee njaalo. Yow kan nga mun a wax dara? Bass Thioung, enough, enough, arrête, enough. Ay toog di def ay jikko tooy mel ni comme ku wérut. Ku nekk di ma message, ku nekk di ma message, ma ne leen gis naa ko, wala man maa amul temps. Ñu ne ma génnal wax, génnal nga leer bi ko soo génnu tee leeral nit ñi duñ mën a comprendre. Dañoo fa ne yaa ko nekk di ko toppa. Ma ne ko fekk du loolu de, moom moo ma message. Bi ma toogee kaa kii si live fi Adamo bi, Bass Thioung moo ñëwaat message ma naa ma woo ma, dafa urgent, dama laa soxla. Ma jël ko envoyé ko si WhatsApp bi pour mu xool ko.
Lijjantil sa boppa, bu ma lijjanti, toppatoo sa soxla. Ngir xam naa ne dangaa ñàkk jom, di nga ñëwaat. Noo ñëwee nii noonu nga dee ñëwee waat. Waaye nee naa la man tubaab laa, man bugguma fen. Yow foog nga boo bañee ma di la siwal, foog nga régler cocc. Waaw, boo demee bay régler waat cocc sax, nga ñëwaat nga nekk nit, nekk nit boo xam ne dina régler. Bu boobaa kenn du la siiwal. Waaye yëfi dof yi moom toujours yaa ngi fi siiwal rek. Enough, enough, Bass Thioung, enough. Souleymane sa mu ne enough, enough. Waaye enough, ma fa ne yow dang doon nelaw Souleymane. Enough. Yow benn nit ki toujours yow rek laa fi gis si artiste nga waye di loo sa boppa nii. Nga nekk artiste nga waye di loo sa boppa, ah, def ji ko ñàkk a fayda. Ban woykat nga gis mu nekk artiste def ji ko ñàkk a fayda ci internet bi? Yow xamuloo sa value léegi naka la wàññee sax. Amatuloo benn value si internet bi. Sa value moo wàññeeku. Barke Seydina Mohamed. Yi ngay def, yi nga woykat, am na yoo xam ne waruloo ko sax di ko def. Yes, am na loo war a dugal, am na loo warut a dugal. Waaye yow nga ne yow artiste nga, waaye yow nga ne France bi moom jaral na la lu ne. Waaw, France bi jaral na la nga use Fatou, use Fatou di ko preso, xale bi nga di ko preso, di ko preso pour rek tukki. Waaye Fatou, Fatou nga boo ma déggaloon, boo xamoon li lay yor Bass Thioung bu demee France ba ñëw. Ah, allahu akbar. Barke Seydina Muhammad ak weeru koor bi, ah. Barke Seydina Muhammad ak suma doom bi, ah. Lu ma ut si àdduna, Yàlla bu ma ko am. Kii yooni France bi bu sottee ba pare dalay bàyyi. Man maa ko wax te fii laa ko waxee, di ngeen ko waxaat. Barke Seydina Muhammad ak suma doom bi ak weeru koor Yàlla bi. Because loolu rek moo ko ci dugal. France bi buy sotti ak sa manager, ak sa manager baa ko nekk di ko dimbale, buy sotti, barke Seydina Muhammad, bu ma dee Yàlla bu ma gisanteeg yónnent bi, affaire bi day yàqu yaxeet. Gis nga bu mu demee ba leb ba xewal la ba bëgg a nanguwaat xaalis bi si yow, xam ne yoroo xaalis bi. Fatou, dofoo ji ne jàpp la, toog nga nga gis changes. Bass Thioung dafa changé woon si yow. Toog nga nga gis changes, changes. Te si suuf Bass Thioung mu ngi laa ciit. Xam nga man message na ma, man si TikTok bi, ibi compte bii ni message ma. Waa léegi, parce que man gannaaw bi ma kaayee si live fi Adamo bi, dama changé woon suma numéro bi, amatut fu may jotee. Moo tax mu lijjanti ma fii. Man fekk man maa ngi amoon numéro am still. Soo léegi li ma wax mooy Bass Thioung, enough. Yow yàgg nga di tukki. Tey rek balaa Bass Thioung di posté nii, tey rek la coow boobu noonu, ni ko si olof, tey rek la ngay jógee si coow avant post bi. Post bi yëpp xam nga lan la? Pour lëndëmal xeli nit ñi. Lu ma xam dafa bari. Bass Thioung, enough, arrête. Nee naa la man kuy dof dof lu man lay dimbale. Enough, te nga bàyyi di ma lijjanti. Man yaa ma dee lijjanti de, parce que man yow xam nga ne man damaa jong ma. Yow buñ ma xoolee sa xoolee dinañ ne est-ce que Bass Thioung sa liggéeyul Aïssatou wala dara. Yow buñ ma xoolee xool la, qu'est-ce que ça va? Yow xam nga ne man duma toog kaala ci live Adama pare di la lijjanti waat. Yaa ma lijjanti. Lu tax man tamit ma génn commencé waat di la post? Lii moo indi wax ji pour askan bi, yéen ngeen xam ne man tëbuma di post Bass Thioung noonu, déedéet. Moo ma lijjanti, moo ma lijjanti de. Yes, moo ma lijjanti. Barke leeru Alxuraan ak suma doom bi, Yàlla bu ma amati beneen doom ci kaw suuf, moom moo ma lijjanti, moo ma message nii. Te yow Bass Thioung, yow xam nga man xam naa. Enough. Toppatoo sa soxla te nga ba ma. Yaa ngi comprendre? Soo nit yi bu leen toog di xalaat naan Aïssatou lii, Aïssatou lii, déedéet. Kii moom moo may lijjanti, mu ngi sëy. Toogal nga gérer sa sëy, loo may lijjantee? Ndax li xew, loo may lijjantee waat? Yow takk nga kay, loo may lijjantee? Takk nga gër pour tukki. Léegi nag Fatou nag moom, playal sa goal, sa match, play ko. Whether yow dangay lose sa match wala dangay ñàkk a dégg lu ma la wax en tant que jigéen, munoo maa jaay lu ma amut. Maa ngi ni Europe, yor sama bitik, yor sama xaalis, waaye si benn situation dama laa yërëm. Bass Thioung dalee use. Bass Thioung intérêt ko si dugal si yow. Bass Thioung Bu mu lebee ba takka la, dafa foogoon ne dafay nanguwaat xaalis bi si yow. Fatou Ndiaye dofoo jëne jàppul, xam nga li may wax. Dafa foog ne dafay jëlaat xaalis bi si yow, te ku ko lebal xaalis bi xam naa kan la. Mu xewal la ba pare, bugg a jëlaat xaalis bi si yow, fekk yow yoroo, mu commencé di la indil jikko. Commencé di la indil jikko. Yéen toujours ñu àtte leen seen kër di. Qu'est-ce que ça va? Toujours ñu àtte leen. Te after volontaire bi, Bass Thioung toogoon na ay fan nanguwut a post Fatou. Du dee bëgg sax Fatou post ko. Soo leen bàyyi xel li ma wax, après volontaire bi, Bass Thioung géjoon naa post Fatou. Ba barkaati démb la ko postaat ak tey. Géjoon na ko post de. Parce que Bass Thioung lu mu séntu si sëy bi, bu mu duggee loolu moo fa nekkut. Léegi fu mu nekk nag, dafay jéem a ngoyaanu pour xaar yooni France bi. Ndax dina sotteem déet. Maa ngi xaar, du lépp nag laay wax. Parce que ñii mutuñ mbuus yaaxa mbuus, awma énergie. Waaye góor gu waye di bu mel nii rek laa mun a defanteel. Yee. Dama laa wan ne yow, ñi lay posté pour ngay posté, post bi safuma. Dama ko waat ci alxuraan. Post bi bu ma safee, ni kon boo posté time volontaire bi, ni kon ma génn a wax. Parce que yow boobu noonu moo gënoon a garaaw di. Time volontaire baa gënoon a garaaw. Waaye dama xam lu ci nekk, looloo tax. Waaye tey nit yi ñoo ma nekk di ma message suma TikTok bi, di wax ay yu kenn xamul. Ma ne xaaral ma génn a leeral, because nit yi duñ mun a understand ne yow, gannaaw bi ma la kaayee si Adamo, yaa ma ñëw lijjanti, jël faux compte di ma text TikTok. Te lii barke leeru alxuraan, bu ma dee Yàlla bu ma gisanteeg yónnente bi, yaa ma text message bii ma yónnee la nii, yaa ma ko text, maa ko jël screenshot ko yónnee la ko. Boo ma textoon lii, suma numéro bu bees bi sax doo ko sax am. Xalaatuma ko sax. Parce que nit ki dangay nekk nit, nit dem ak yow, mënoo nekk nit duma dem ak yow. Loolu la rek, loo baxal ma ngeer. Te am na yu bari, Souleymane looy def ni? Te am na yu bari dama ko bañ a wax. Boo ma crosté nga yëngal ma, dinaa gën a yëngal gësam nag. Nekkal sa jàmm, ma nekk suma jàmm. Fatou moom bu dégluwut, bu déggut as a sister, moom dina comprendre ci kanam, dina xam, dina toog xalaat ne Aïssatou waxoon na ma lii. I understand? Am na yeneen bal nag yu ma amee, yooyu dama koo denc parce que dafa am ci li ma seet. Maa ngay xaar ba nga yëngatuwaat, ma dugal bal yu mel ni muuroo sokola. Boobu dangaa tiit. Xam nga wax naa fi xaalis boo leb te bëgguma ko woon a wax. Ah, dangaa tooñ nag, yow day continuer rek. Continuer def lu ma di def lu la sax. Fu mu nekk nii faaleetuma si dara. Faaleetuma si dara. Te dama xam nga lan laa la yëgal nag, Bass Thioung. Ko xamul buur saay na, ñu ne la buur tegal na xonam. Bu ma teg sati, bu ma lijjanti waat, nekkal si sa bopp. Man xam naa ne woye di nga woye di boo xam ne mënuloo maa bàyyi. Ba xoolal, bësal sa xol bi te nga bàyyi ma. Yow man foogoon naa ne di nga am jom gannaaw bi ma kaayee si life yi Adamo fu ma foog ma woon sax di nga ñëwaat sax di def fi ñàkk fayda yi. Naan ma naa la woo dafa urgent. Rek leel enough. Enough, nga bàyyi di ma lijjanti. Su ma tobee post la, nekkul ne dama tob rek post la, yaa ma lijjanti moo tax ma post la. Man ki ma gis xam ne ne man dama am fayda, am jom, rafet bu bëgg a dee, taaru, mel lu ma neex. Gis nga ma Espagne. Gis nga ma Espagne, toppa nga ma ba sonn, kaay ma takka la, ñëwal Sénégal ma takka la. Man maa teelutoon a ñëw Sénégal. Su ma ñëwoon nu ko takk nga bu yàgg, parce que loolu rek nga gisoon. Enough. Te nag sa jikko bi ni nga mel nii du tax suma diggante ak sa ay mbokk mu yàqu, du mu sa yàqu. Parce que sa mbokk yi ay gor leen, te du ma tudda sax seen tur fii. Ay gor leen, ñaari goro leen jur, ñu juddu ñetteel leen. Yow sa goro la jur, waaye yow da nga wayadi. Yow munoo tax du ma wax sa ay mbokk, munoo tax du ma seexaa jaama sa ay mbokk. Ba saa si Yàlla tey damay seex ak ay jaama. Saa yu ma wooyee damay leen wuyu, saa yu ma wooyee damay wuyu gaay. Yow nag enough, nekkal sa side. Boo ma lijjantee waat Bass Thioung, flight lay jënd ticket ñëw ba Sénégal fekk la fa ba nga ma lijjanti. Bu ma lijjanti, dama bëgg nga bàyyi ma tout tranquille. Yaa ma dee lijjanti lu tax ma dee génna ma la postaat. Yaa dee ñëw nga ut si waat juboo. Te dama ko waat barke leeru alxuraan. Te bu ma rek di post Bass Thioung de. Bass Thioung a njëkk a yëngal gësam lu tax ma génna. Because si weeru koor lañ nekk. Te li ma wax nii, Yàlla bu ma dee, Yàlla bu ma gisanteeg yónnente bi. Barke leeru alxuraan ak suma doom ji. Moom moo ma lijjanti si dimanche bi, text ma, ne ma woo ma, dama la soxla, dafa urgent. Lii moo indiwaat nag ma génnaat di ko post. Waaye moom saa yu ma génnee di ko post, gars yi dañ ko dee puus.
Ay xaritam ak xale bu jigéen dañ ko dee puus pour mu dugalaat xale bu jigéen bi. Te moom loolu Bass Thioung moom loolu mu ngi defaale pip pour tukkeem bi. Ñaanal Yàlla de xale bu jigéen ma nee jaam bi yóbbu la de, bu la yóbbuwul moom sëy bi dina yëngatu de. Parce que yow intérêt moo la ci dugal. Te barki de moo njaay yaa ngi yow fan yi rek yaa ngi dem laaxu kër jigéen. Boobu damaa bàyyi ba nga defaat beneen bu gën a foofu ma ñëw wax turi jigéen bi ki nga laa xool doon tëdd ak moom Sénégal foofu. Yëg naa ko. Xam nga ne man maay Mrs Proof. Suma lal bi laa toog man dara ump ma. Sénégal koo jox xaalis mu nettali. Yow bu ma la bëggee lijjanti dama la di lijjanti comme ruy bu dokk. Yow xamoo ma de. Lacce ma. Lacce ma. Xamoo ma de. Yow bi ma toogee kaala ci life Adamo dama xay doon sa nataal yépp ma nekk ci yeneen. Yow man ma xay sa nataal yi nekk ci yeneen. Changé numéro nga ñëw lijjanti ma waat. Ma commencé waat di la posta nit yi di la puus ngay def jikko fumiste. Yow dinaa xam na man rab laa wala noxoot laa wala jinne laa boo xam ne yow munoo maa bàyyi yow. Enough. Su ma namee bay wax si yow du baax Bass Thioung. Yaa ngi comprendre? Aw ma taa nag maa ngi lay xaar. Am na yeneen bal yu ma gën a yoo xam ne moo gën a foor yi. Du li nga leb kese de xewal Faatu de. Bugg a jëlaat xaalis bi Faatu nga gis ne Faatu yorut nga door di ko emale. Yow li nga post ni yëpp gëmoo ko. Àggut sa xol ba yow yaa ngi kattante Sénégal ak ku la neex. Déggoo ma de. Yow démb de yaa ngi reyante Faatu. Reyante bu metti. Nit ñi di leen àtte. Yëg naa ko. Avant post bi tamit jotee ngeen. Bàyyil foofu nga nekk mag nga bàyyi fi fumiste yi nga def ak fi xale yi. Awma sa temps. Guys, thanks for watching. Maa ngi dem relax.